أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah, Oustaz Mohamed Kébé, sa laaj bu njëkk bi jëm na ci période. Jigéen ji gis póot, Alquran daf ñoo jàngal ci suuratu Baqara ne dereti mbërëg sobe la, na ngeen beru jigéen ñi ci wàllu sëy buñ demee ba gis deret bi. Na ngeen beru jigéen ñi nag, faxtasilu nisaa fil mahidi boobu duhut berug ni koy ñenn ñi gisee, comme ne doo ko jege, doo wax ak moom, du la may ndox, du la toggal, du ngeen bokk te du loolu. Bu dee ci lislaam la, jigéen ji mën naa gis póot, waaye lim doon def yëpp daf koy def. Yow daal lenn lañ la aaye mooy sëy ak moom. Su boobaa doo ko mën a jegeñ ci anamuk sëy. Moom de aayewuñ la nag sax ngeen bokk benn lal, aayewuñ leen sax ngeen def li ñuy tuddee muqaddimatul jimaa, mooy comme fo. Waaw, maliki yoone yi sax ñoom ñooy wax ne diggante lupp ya ba ci jumbox ba bul ko laal, waaye am na sax ñu daganal ne man ngaa laal ba laal daal kanamam te bul sëy ak moom. Ndax soxna Aysa radiyallahu anha wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaganoona sama lupp yi di nelaw te booba maa ngi gis période. Kon nga déggee ci ne ñu bari niñ ko foog duut ko. Deferal sa bopp rek, bañ a sàggan, li la waroon yëpp mën nga koo def, waaye bul, dégg nga, bul sëy. Bul sëy nag, jigéen ji xam na ko, góor gi xam na ko. Léegi góor gi ne dafa fàtte, jigéen gi ne dafa fàtte, loolu mënta nekk. Loolu dana doy waar de. Waaw, maanaam ñoom ñaar ñëpp ñoo fàtte. Jigéen ji mu ne fàtte na ne moom dafa gis période, góor gi itam moom xamoon na ko, waaye mu ne bi ñu balaa ñu tëdd daf ko fàtte. Ah, Yàlla de moom fàtte mën naa def loolu, waaye du yomb de. Su fekkee nag loolu dafa am te mooy dëgg, ñoom ñaar ñi dañ ko fàtte, xeetu yonent Yàlla Muhammad liñ fàtte amuñ ci bàkkaar. Waaye bu fekkee kenn ci ñoom fàttaliku na ko, ka ko fàttaliku moom day am bàkkaar. Bu fekkee jigéen ji moom fàttewut ko woon, te li ma gën a yaakaar mooy jigéen ji moom fàttewut ko, loolu laa gën a yaakaar. Su boobaa jigéen ñi dana am bàkkaar, ndax li ko islaam aaye woon def na ko. Su fekkee góor gi day fàtte fàttelu waaye fàttewut ko woon, moom it day am bàkkaar. Waaye bu fekkee fàtte gi dëgg la, ku ko ci fàtte ci ñoom rek, loola doo ci am bàkkaar, ndax kat xeetu yonent Yàlla Muhammadu liñ fàtte, liñ juum, liñ leen foos ñi def ko, loola duñ ci am bàkkaar. Waaye daal islaam dafa waxoon ne nañ leen beru. Góor gi war naa xam loolu mu ba ko, jigéen gi war na koo xam mu waxal ko ji góor gi ne ko période bii laa toll, mënumaa sëy. Bu boobaa ak luñ gëj a gëj a gisee, foog ñu jéem a muñ rek ba gis ne set am na. Waaye buñ ko defee ne dañ ko fàtte te fàtte wuñ ko it, dañuy am bàkkaar. Bu dee dañ ko fàtte te dëgg la nag, bàkkaar nekku fa, ndax luñ fàtte la moo tax. Walaahu alam.